Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi dellu di leen nuyu, dellu di rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci mbirum ñaari député yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, am lante woon ci wàllu yoon ak député Amy Ndiaye Gniby. Ñu tëye woon leen, seenub àtte daanu na tey ji. La ñu leen tëj moo di 6 weeri kaso ku ca nekk, boole ceekit alamaan leen 5 million yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom war na ko jox député bi di Amy Ndiaye Gniby. Mbirum duma nit ba gaañ ko mooy kon liñ leen di toppee. Député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna tey jii ci altine ji dem nañu yóbbul Conseil constitutionnel ab bataaxal boo xamante ne ji lañ ciy jibaane ka ñaawlu moo di seen leetar ba ñu joxoon Assemblée nationale, te ñu gis ne gouvernement bi daf leen cee nanguuta wuyu. Rapport Cour des comptes la ñu bëggoon gouvernement bi ñëw ñu lijjanti ko foofee ci Assemblée nationale. Yëf yi amul tontu, mooy li leen metti ba tax kon ñu dem jooytoo ji ko ca kanamu Conseil constitutionnel. Diwaanu Ziguinchor tàngoon jiir tey ji, sabab li moo di jàppante bopp takk der yi doon nañu ko def ak ñi nga xamante ne ji ñoo di étudiants yi. Étudiants yooyee nekk fii ci Ndakaaru dañ leen a kon ñoo délogé, maanaam yëkkati seen morom yi nekk ci yenn école ya, taal fa ay pneu. Li ñu bëgg mooy contrat location yi ñu maanaam daal di dakkal laal la ñu bëgg ñu daal di cay delluwaat. Maire ba Ousmane Sonko moom la ñu ci jàq joxar bi kon baaram tuuma. Équipe municipale ba foofee nga xamante ne ji kon Ousmane Sonko moo ko jiite, moo jël dogalub dakkal lii di contrat location yi ci bailleur yi ci Ndakaaru, fi nga xamante ne ji kon fa la étudiants yi fekk baax Ziguinchor, dëkk ci Ndakaaru. Daañu waxtaani wàllu tàggat yaram ak lamb. Naka démb ki nga xamante ne ji moo di Baye Boy Niang numéro 2 am ndam ci kaw Balla Gaye 2 ca arène nationale bala woon. Tey ji xëy nañu ca Pikine, fi nga xamante ne ji moo di chef bu Boy Niang numéro 2, ni ñu dundee ndam li, mbokk yeeg xarit yeeg soppe yi, ci xibaaru timis yi lay doon. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxeerlu ma faram fàcceel leen ko. Massata Samb ak Mamadou Niang di ay député, seenub àtte daanu na tey jii le tribunal bu Ndakaaru wax la mu ca dogal. Fàttali ne Amy Ndiaye Gniby di député moo leen yóbbu woon ca yoon ndax fitnaal guñ ko doon fitnaal ci Assemblée nationale. Yoon nee na fitnaal gi am na, duma nit ba gaañ ko, mu di coup et blessure volontaire mooy liñ leen di toppee. Tëj nañu leen ñoom ñaari député yi, ku ci nekk 6 weeri kaso, alamaan leen di ku ci nekk 5 million yoo xam ne war nañu ko dàmpe député Amy Ndiaye Gniby. Palais de justice tey jii fa la kon layo ba daano. Ñu ànd ci ak Aminata Mbaare Sow, Alioune Diagne.
Massata Samb ak Mamadou Niang desandigum ca prison ba. Ñaari député yooyu nag, yoon teg na leen daan ñu war a tëdd lu toll ci 6 weer ca prison.
Waaw, en fait tribunal dafa jàpp ni maanaam li xam ni moom lañ doon toppee les députés Massata Samb et maanaam Mamadou Niang, li ci am mooy les coups et blessures volontaires. Liy wax menace de mort, tribunal daf ko dàkk ni loolu amul, waaye nag dafa jàpp ni dóore yi lu am la, te ci loolu jël na décision condamné leen lu toll ci 6 weeru kaso ak lu toll maanaam ci 5 million ci sunu alal ndàmpaaye ko ki ñuy wax Amy Ndiaye Gniby. Loolu nag défense jàpp na ni décision la boo xam ne nii maanaam bu teguwul la ci wàllu xam-xam ak ci wàllu yoon.
Liñ def du yoon, jalgati yoon la, mooy li nga xamante ni mooy ay coups et blessures. Amy Ndiaye dafa amoon lii di certificat médical ak incapacité temporaire de travail de 23 jours. Yoon jàpp na ni li ñu leen toppee ci loolu, fànn boobu ñoom ñoo ko def.
Daan gi ñu leen daan ñu war a tëdd 6 weer, nee nañ leen tamit dañoo war a fay kii di Amy Ndiaye Gniby lu toll ci 5 million ci suñu xaalis. Ñu jàpp ni loolee ngir réparer préjudice biñ ko teg la.
Ndàmpaay yi li ñu laajoon ñun mooy 500 millions, te 500 millions dañu jàpp ni du lu ëpp boo xoolee ci li nga xamante ni ku jigéen ki gaañ yi nga xam ne gaañ nañ ko ba mu jural ko 8 80 fan ak ñett yoo xamante ni munu cee def dara. Du lu ëpp boo xoolee ci li nga xamante ni risque yi nga xamante ni moom mi ngi ci yaramam ak ci doom bi nga xamante ni mi ngi ko yor.
Leneen loo xam ni avocat yi layal député yi yëkkati nañ ko mooy li ñu wax ni kii di Amy Ndiaye Gniby dafa wan na lor. Ñu jàpp ni ñoom ba léegi amaguñu benn papier buy leeral loolu.
Ba fii ñuy wax ak yow da amagun dara loo xam ni mën na koo firndeel, ba tax na ñun la défense dañu contre def ce qu'on appelle une contre expertise médicale pour xam exactement est-ce que daam ci daam Amy Ndiaye Gniby ci jamono ji xam ni fee yi am na dafa ëmboon wala déet.
Li nga xamante ni ñoom la yoon may ñuy saytu loolu muy médecin yi, ñoom bu biir génnul sax mën nañ xam ni ëmb mi ngi fi. Et li ñu mën a jàpp mooy li médecin yi wax, médecin yi nee ñu ëmb mi ngi fi.
Ñu mën a jàpp nag ñaari député yi perdre guñu seeni mandat de député, ndaxte lii condamnation ci première instance rek la. Faw procédure bi yëpp egg, bu ko defee ñu mën a xalaat ndax dañu ñàkk seen mandat député am.
Ñaari député yooyee yoon dal ci seen kaw, mu di député Massata Samb ak Mamadou Niang. Tey jii ba seenub layoo di daanu, seen i mbokk ña nga woon ca tribunal, muy rakk yeeg mag yi. Ñenn ci ñoom sax ñaawlu bu baax a baax yoon ak li mu ci dogal. Seen gis-gis, jugement beeg fa mu mujjee, règlement de compte lañ ci gën a gis, mu di fayantoo. Ñu teewlu kàddu yi Babacar Cissé, di mag wala rakk ci député Massata Samb. Ñu déglu ko ak Aminata Mbare Sow.
Bi nga xamante ni nag man moom laa ciy def mooy kilifa diine yi laa ci interpellé. Ñoom ci seen jëmmi bopp baaxoo nan bu Sénégal tollee fii ñu génn wax. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu wax ci, ndax Sénégal fi ne nii fi mu toll, ñëpp sentir nañ ni dëkk bi li fi nekk wóoratul, te ñoom la Yàlla jël teg leen fi, Yàlla bàyyi leen ak Sénégalais yi ñu leen di orienté.
Député Guy Marius Sagna ak député Aminata Touré tey jii xëy nañu yóbbul Conseil constitutionnel ab bataaxal. Bataaxal bala ca nekk moo di kalaame Assemblée nationale, kalaame it gouvernement bi Sénégal, ndax dañu amoon question d'actualité mu jëmoon ci rapport bi Cour des comptes def, bëggoon gouvernement ba ñëw Assemblée nationale leeral ko fa. Ba léegi amuñu ci tontu. Loolee mu leen mitti ba tax tey jii ñu dem kalaame ji ko ci fi nga xamante ne ji moo di ca Conseil constitutionnel. Kenn ci ñaari député yi la ñuy déglu, mu di Guy Marius Sagna. Ñu teewlu ko ak Alhassane Ba.
Question d'actualité boobu, maag député Mimi Touré ñu jébbal ci table président Assemblée nationale. Bu ñu ko jébbalee ba pare, gouvernement bi dina ñëw wuyu si ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal, ñoom ñooy seen ndaw ci Assemblée nationale, ngir wax ñu lii Cour des comptes wax, ndax dëgg la wala du dëgg, lan mooy seen gis-gis, lan moo war a nekk surtout seen taxawaay ci xaalis boobu nga xam ne ay nit lekk nañ ko, naka la ñuy fexe ba ñu goxi ko, naka la ñuy fexe ba jël ay daan daan ko ci ñi nga xam ne sàcc nañ, luubal nañ alalu Sénégal, ngir fexe ba bu ko keneen def feneen mukk, maanaam ci àddina. Boobu ak léegi nag ñu ngi toog xaar. Président Assemblée nationale wootewul réunion. Boobu ak léegi ñu ngi toog xaar, gouvernement bu Macky Sall wul Assemblée nationale. Tey nag maag député Mimi Touré ñu dem ci Conseil constitutionnel, foofu nga xam ne foofu la mbaxane doonee benn, ngir wax Conseil constitutionnel ne li nga xam ne gouvernement Macky Sall mu ngi koy def ci suñu question d'actualité boobu du dëgg, du yoon. Dañ ko woo, dafa war a ñëw wuyu si. Mu neex ko dafa war a ñëw, mu naqari ko dafa war a ñëw, ndaxte bakkanu doomu aadama dafa fort. Ndaxte kat dañoo tëj, comme ni ma ko waxee sànq, suñu ay juma, suñu ay jàkk, suñu ay église. Donc du ñu toog seetaan ñuy sàcc suñu xaalis jamono jooju.
Rapport Cour des comptes bi, kii nga xam ne militant droit de l'homme la di maître Amadou Ali Kane amul lu ko neex ci kàddu yi nga xam ne ministre de la Justice, garde des Sceaux Ismaïla Madior Fall yëkkati na ko ci télévision nationale ci émission bii di Point de vue. Gis na ne du ministre de la Justice mooy wax ñii di juge yi ak li ñu war a def. Gis na it ne sax kàddu yooyee dafay mel ne kuy sàkkal nit yi yoon yi fi ñu war a jaar ak ni ñu war a doxalee ci rapport bi. Mu du lool, mi ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Alassane Ba, Pape Sangone Mbaye daje nañu ak moom.
Mais ce que prévoit la loi organique sur la Cour des comptes.
Génn gi mu def ci émission Point de vue ci RTS nekk na li nga xamante ni ñaawlu na ko lool, moom mi nga xamante ni dafay xeex wàllu ax ak yelleefu doomi aadama. Lim ci gis moom maître Amadou Ali Kane moo di jalgati li jëm ci wàllum courtoisie.
Léegi taxaw ci ay rajo, ay télévision, de manière publique, ngay teesante ak président Cour des comptes, di ko sànni ay baat, ma rafetlu ma loolu. Jàpp naa du waru garam, waru ko woon def. Ñoom seen diggante courtoisie dafa raw sa morom, jox ko gëddëm, loolu moo war a am.
Moom mi jàpp na ni garde des Sceaux mi nga xamante ni moom mooy garantir indépendance wàllum justice dafa fayur ci mission bi ni mel, ndax taxawaayam gi ñu gis mu amee ko jëmale ko ci àttekat yi nekk ci Cour des comptes.
Ki ñu dénk mu sàmm justice, bu taxawee da naan yoon sàngam am na, yoon sàngam tànn, mais loolu dafa mel ne kan justice bi ñu am amul indépendance, te moom moo war a joxe image justice boo xamante ne garantir ko, jox ko image boo xamante ne nit ñi dinañu gën a respecter justice. Mais nag nekk fii ci rajo wala télévision di commenter, di tontu, juub na, def na erreur, ànduñu ci.
Li mu war a def moom garde des Sceaux ci xalaatu maître Amadou Ali Kane Moo di ne dafa war a jébbal dossier bi procureur général, procureur général daal di koy jox procureur de la République, procureur de la République mi nga xamante ni moom mooy maître des poursuites. Su boobaa mu tànn yoon wi nga xamante ni moo jëm ci wàllum leeral li nekk ci dossier bi.
Société bii di Genitech moom ak kilifa yu hôpital Aristide Le Dantec war nañoo dem taxaw ca kanamu yoon. 12 ci weeru janvier ca la ñu war a dem ca yoon. Société Genitech mooy tuumal directeur bu hôpital ba di Babacar Thiandoum ak njublang ak naxaateeg tas yaakaar, mu di abus de confiance, faux et usage de faux, di koppar yu toll ci 140 milliards. Lu ni mel sax tax na waa Genitech di sàkku ñoom ndàmpaay lu toll ci 150 milliards. Fatou Bintou Konté.
Teg saa sunu xëyee dégg ci lu bees, ndax bu nu fàttalikoo ci septembre 2020, le directeur Babacar Thiandoum signé woon benn contrat de construction clé en main ak entreprise bi ñuy wax Genitech International ci montant wu 140 milliards de francs CFA.
2020, hôpital Aristide Le Dantec bi nga xam ne Babacar Thiandoum moo ko jiite, woo ko ne ko dañ buggaat tabaxaat hôpital bi. Coût bi ñaata la? Muy 150 milliards à peu près, mais que Génétique Internationale mooy ut financement bi, defar ko clé en main, ñu remboursé ko dans 23 ans, defar plan léegi yëpp, defar contrat bu baax boo xam ne loolu yëpp prévoir na. Daal di ko ne hôpital bi mooy mettre à sa disposition chantier bi, autorisation yi ak loo lépp loo xam ne soxla na ko pour tabax. Sama client dem outil financement, am financement bu mat 150 milliards ci marché financier.
Wante la ci am ba am, ki nga xam ne moom moo di directeur ba respecté wul li nga xam ne moom la contrat bi waxoon, ba tax ne ñu joxoon ko ab mise en demeure.
Ku huissier moom Babacar Thiandoum ne ko gor ca wax ja, contrat bi nga signé woon ak Génétique Internationale, Génétique Internationale moom wàccoon na ak yow, parce que xaalis bi yemb na. Léegi nag commencé liggéey bi moo ci des, te contrat bi dafa woon da ngay jël chantier bi, mettre ko à sa disposition, jox ko copie titre foncier hôpital de Dantec, jox ko autorisation de construire ak permis yeeg yépp pour mu commencer liggéey bi. Tontuwul, defu ko. Ma yónnee ko huissier, wax ko la même chose, tontuwul huissier.
Daal ci nag mu signé waat ak contrat ak beneen entreprise espagnole, ba tax ni moom Babacar Thiandoum ñu envoyé ko ab citation directe.
Li ci gën a garaaw, dafa jël contrat bi jox ko keneen ñoo xam ne dëkkuñ ci réew mi, ñu tuddee leen Quantum International, nekk ay espagnol, ci dégg naa sax amuñu capacité bi pour defar hôpital bi. Moo tax bi loolu amee, ñun ñu décider ne dañuy dem tribunal. Dafa am lu ñuy wax te di abus de confiance, maanaam signé ak nit, nit ki remplir condition ya nga ne waxante woon, yow nga bañ a remplir sa condition ca tegoo ci loxoom dara.
Mu di accusation yoo xam ne moom ma ngi ko bañ ba tëdd ci suuf, moom directeur hôpital boobee.
Quand M. Souleymane Diagne s'est présenté à nous par le canal de notre architecte conseil.
Sunu architecte conseil moo ñu présenté Souleymane Diallo. Souleymane Diallo nag wax ñu ne dafa am ay partenaires yu mën a financer mbir mi. Ñu signé ak moom benn convention de partenariat pour wut financement. Convention de partenariat boobu ci wut financement kese la yem.
Ni danoo fas yéene amal benn procès le 12 janvier 2023 bi ñu dëppmal ci diggante Genitech ak ki nga xam ne moom moo di Babacar Thiandoum. Te nag waa Genitech ñi ngi koy réclamer dommage et intérêt 150 milliards de francs CFA.
Coowal suuf ca diwaanu Mbour toll ci 9 hectare. Loolee tax na kon askan wa yeewoo ca commune ba tey ji ci altine ji ñu amal manifestation, wàccoon ci mbedd yi di ñaawlu la ñu ne noone la ñuy caxat caxatee suuf sa mu di poumon vert ba. Ñaawlu nañu ko. Ndeye Mati Dieng, Mamadou Gueye reportage.
Le combat là, c'est notre combat.
Mer loolu la ñu def tax ba ñu daal di baare tali bi, yàq lépp luy matériel bu nekkoon ci bile bërëb, muy ciment, fer, xeer, suuf, lépp la ñu daal di yàq. Kuréel gi li ñuy naqarlu moo di seen 9 hectares yi ñu jaay te moom rek moo desoon ci àllu Saly bi.
Ñun espace vert bii la ñu am moo ñu dese ci, comme ni mu ko waxee sànq, 577 hectares nga dem ba dese si 9, matul sax 9. Donc loolu doy na waar. Te ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, lépp lu fi xew xam nañ ko. Fii hectare lañ ko tudde woon fële na le, dagg nañ lépp, lii moo ñu dese.
Ci mbir mi le nag ñu ci joxañ baaraamu tuuma SAPCO ak itam maire bu Saly.
SAPCO ñoo ko joxe, société d'aménagement et de protection xaw ma lan de la Petite Côte. Mais aujourd'hui tey SAPCO aménagé wul dara, SAPCO defarul dara Saly.
Et pourtant Saly daf koo jox, mais SAPCO amul dara loo xamante ni bii rek nañ moo ko wan ne ma lii SAPCO moo ko def fii.
Ndaw ñi leen ne kon duñu bàyyi fileeg amuñu li ñu bëgg, te moo di 9 hectares yi le wéy di doon àll file ci Saly.
Ay autorité ñu ngi ci, ay homme d'affaires ñu ngi ci, ay boromi tur daal ñu ngi ci, te képp ku ci impliqué wu di nga répondre. Fépp fu ñu mën a dem rek dañ fa dem pour am dëgg. Léeg-léeg am ñu ne ñu ah même bu ñu amee ay kayit yoo xamante dañ ko signé en bonne et due forme, nu ngeen di def? Même bu ñu leen jox ay kayit, ñun suñu yoon nekku ci.
Kër gi nga xamante ne moom la ñu dénk tabax ak aar yenn ci kër yi file ci Petite Côte bi mu dee SAPCO, dañu ko tudd ci bile mbir, mu ne dina andi leeral ci lu dul yàgg dara.
Ndeye Mati Dieng, ginnaaw xët-xët ji ñu waxtaane leneen mu di bànneex ak xumbel boo xam ne doore nañ ko atum 2023, démb la woon ci esplanade musée civilisation noire. Waykat bii di Youssou Ndour moo fa woote woon, mbooloo mu takkoo takku bàyyeekoon fu nekk ci réew mi, ci àdduna bi, demoon ngir teewe ji ko. Ñu gis ne barab ba sax dafa demoon ba xat ci ña wuy si woon ci moom yi leen daje. Mbégte la ñu dooree atum 2023. Reportage Pafara Ñing.
Ay rang yu gudd gudd lañu gis ci buntu bu ne, te ca jamono jooju esplanade bu musée des civilisations noires fees na dell, ndawoon na sax pour accueillir nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ngir fekke concert Youssou Ndour bi.
Na neex moom.
Mais dugub métti na.
Waaw, xaw naa lii rek waa Youssou jar.
Dugub métti na.
Torop torop, mais Youssou Ndour moo ñu ko jaral, waaw.
Kon daal boo duggee da ngay fàttali.
Waaw, su ma duggee moom enjoy zonze.
Ba léegi ni ngi ñëw rang suñu rang, nu ñëw fi fekk fi yëpp jaxasoo, ça ne se fait pas.
Dugub bi dafa métti.
Dafa métti kay, sonn nanu.
Yàgg nga fi.
Ah, 20 heures, 20 heures 30. Waaw.
Waaye ay waxtu yu néew rek ba Youssou Ndour yéegee sur scène, ñi ko bëgg fàtte nañu coono bi nga xam ne moom lañ jotoon a am ngir dugg.
Mais bu ñu gisee Papa yu dañuy kontaan. Man ba mu dugg see laa fàtte lépp, coono bi ak lépp fàtte naa ko, sama xol bi sedd guy.
Bu commencé rek mooy loolu, dañuy fàtte lépp.
Kontaan nañu trop, ah mais sonnoon nañu, yàgg nañ fi, taxaw nañ fi, mais léegi alhamdulilah.
Tax nag ba Youssou Ndour ne bëggal fans yi moo ko fi taxa ne saa su ne mu ne samedi bi dina tëgg ngir ñi nga xam ne jotuñu woon dugg ci biir concert bi.
Ñi Amérique lañ jógee, ñu ñëw bëgg si seet si Youssou, ñu dañ ko bëgg suñ xol.
Jógee America, fu mu demee dama ko day tooga may number one bara torop saa.
Waaw, dama ko bëgg sama xol vraiment, Youssou Ndour moom enjoy daal, waaw, nice.
Di remercier Sénégalais yi ndax chaque jour ñu wan ma fi ma leen toll.
Grand bal bi nag daal di battre record affluence yëpp. Fansa mi nag tàmbali atum 2023 ak li nga xam ne mooy concert bi mu leen tàmmal di defal. Youssou Ndour nag indi fa son et lumière, daal di nag visiter lu bëri ci répertoire am.
Ba fara ñing Ngolo Njàbb ab dëkk la bu nekk ca diwaan Juróom-ñaareelu édition gàmm gañ fay def at mu nekk, ndaje moo la moo xamante ne ji sax ñii amal gàmm googu dellu siwaat nañu ci li ñu bëgg ci seen dëkk ba.
ak courant.
Bokk na ci ñu dimbali leen ci barab bu ñu mën a fajoo, ab forage, courant ca dëkk ba yu baree bari. Ñi woote gàmm ga it indi nañ fay fajkat yoo xam ne dañ doon consulter askan wi, di leen xoolal seen wàllu wér-gu-yaram. Lu mat 200 ci ñoom jot nañu leen a consulter. Ñu bari ci ñoom nag li ñu naan maladie chronique mooy li leen sonal, lu ci mel ne ay diabète ak hypertension ak yu ni mel. Reportage Mamadou Moustapha Ndiaye, Sidi Thiam.
Ndiaba nekk ci commune bu Kamb, fii ndox ak courant lu fi manqué la. Buñ bëggee faju dañuy dox lu toll ci 20 kilomètre ci yoon woo xam ne daanaka kenn mënu faa jaar.
Nga ñëw fi tey amoo électricité, tey ñu soxla glace, soxla ay rajo, am jub, am jàkk, war a am juma, Te amoo courant boo defaree glace, amoo courant boo amee tey moulin à mil, jigéen ñi soxla nañ ko tey bu ñu nar a wollu. Am na ñoo sax xam ne sax léegi toggatuñu cere parce que problème de corvée la. Bu ñu bëggee am ndox, gis nga grille ngay seen bëri ko 500 litres yi, moom la ñuy takk dem Kamba wala dem ci borne yi nga xam ne ça fait 2 kilomètres, 2 kilomètres ci la ñuy roote, te jigéen ñi ñoo koy def wala ay xale yu ndaw, avec tous les risques ça comporte. Donc loolu mooy loolu, noonu la ñuy amee ndox. Te pourtant boo jaaree ni am na tuyau bu même pas 2 kilomètres bu romb fii di dem Ngolo, am na ay poto lampe yu jóge Kamb di dem muy romb ci àll bi, jaaruñ ci benn dëkk, alors que fii c'est un village centre, Ngolo c'est un village centre, Dagga c'est un village centre, courant bi wàccul foofu.
Juróom-ñaareelu édition wu seen gàmmu gi taxoon na bañ amal benn journée de consultation gratuite ngir fexe ba askan wi jàkkaarloog ay médecins yu xarala.
Ñëw aussi andi ay garab, mais en plus de ça aussi indiwaale ay jumtukaay yoo xam ne dañ mën a gëstu ak saytu ñi nga xam ne nii tawat nan tey, ñu mun leen topp ba nga xam ne képp kuñ ci gis feebaram sax tey topp nañ ko ba ca dinañ la topp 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 ba boo waree gis spécialiste sax danañ ko faciliter ba nga xam ne da nga mën a gis spécialiste te doo fay dara. Gis nañ ne ñaari feebar yoo xam ne Sénégal peut-être ñu xam nañ ne moo ko lëmbee mooy diabète ak tension artérielle, mais surtout gis nañ fi aussi leneen lu ñu xawoon jaaxal, mooy que ne ñu bëri boo leen poussé seen interrogatoire, boo leen toppee ci laaj, da nga gis ne dañuy am ay feebaru jàngoro sëy lu ñuy nëbb. C'est vrai que xam nga des fois information bi dina fi yegsi, mais xëy na xeetu nit ñi aussi am na ñoo xam ne feebar yooyu dañ koy xaw a nëbb.
Gàmmu Njaaba ñu koy amal at mu ne tax na ba daahira bi di Ahbaabu Rasul xamlewaat ak askan wi jàngale yonente bi ci ay panel islamique yu ñuy amal.
Mamadou Moustapha Ndiaye, dañuy dellu si Ndakaaru, dem Pikine seeti Boy Niang 2 ak waa këram. Moom Boy Niang bu école de lutte de Gaulle moo daan démb Balla Gaye 2 ci combat bi amoon ci stade ci fi nga xam ne moo di arène nationale. Xëy nañu nag seeti ji ko, waaye ñëpp ñoo bokk genn kàddu gi, moo di Boy Niang da koo liggéey, yëpp daje woon na ngir mu am ndam ci kaw Balla Gaye 2, moo taxit loolee la wane. Reportage ñu ànd ci ak Cheikh Sadibou Diarra lay aan.
Diwaanu Boy Niang 2 bi xumb lool ginnaaw ndamam bi mu am ci kanamu Balla Gaye 2. Benn orchestre fanfare di tëgg, ay maire di tagg mbëru Pikine bi. Ndam bi ñu jàpp ni yeyoo na ko.
Law la ma cet, law la ma lamiñ
coupé. Fekkee Yàlla dafa wax ci ñaani waajur woon ku tere say waajur ñu teral la, ku leen suturaal ma suturaal la. Ma ne ko demal nga indi ndam ci kàttanu Yàlla, ndax yiir gi mu nu yiir ak yërëm gi mu nu yërëm. Kontaan ci di gërëm ñëpp. Balla sama doom la, ni ma juree Boy Niang laa ko juree, di ko ñaanal Yàlla. Loolu ma dégg sax ni dal na ko, ma koy ñaan Yàlla na ko Yàlla saafara, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Victoire bi du chance, mérite la. Booy gisagul dara, lii teeñ bi rek la, yen bi dikkagul. Macha Allah, ca kaw ca kanam. Li wóor te wóor bu mooy roi bi, roi des arènes fa la jëm, incha Allah, bu soobee Yàlla.
1er janvier 2023 di bés bi nga xam ni Boy Niang bokk na bokk bu wóor ci ponkal yu làmb ji.
Àdduna moom nii dong la, tey da ngay am ndam, suba da ngay am defet. Dañ koy ñaanal ndamam bi, Yàlla na ko jig ak jàmm. Te Boy Niang booy bu baax la. Gisoon démb Pikine ñëpp mobilisé na ñu ci làmb ji, ci mel ñam grand Eumeu Sène ak yeneen mbëri ak yeneen mbëri, yeneen mbëri. Waaw, Boy Niang nii rek la mënoon demee.
Boy Niang 2 bi bokk ci ñi bëgg nekk buuru làmb ji, am ay supporters ba ca bitim réew.
BMS Band jógee biir Gambie Bijilo la ñu dëkk, ñëwoon pour support si ak fans club yi om Boy Niang yi ñoo ñëw pour support si Boy Niang si lamb ji, gañ bu am doole buñ gañe démba nii. Soo kontaan nañ si, ñu leen di ñaanal jaama, di ñaanal Boy Niang jaama. Yuxu nañ ba suñ baat yi dee, waaye kontaan nañ bu baax. Looloo tax bañ ñëw fii nii tey, te am nañ luñ fi doon ut si, am nañ ko. Di ko ñaanal jaama, yal na ko Yàlla taxawu, yal nañu Yàlla taxaw ñuy am gañmaa yu gën a am doole, incha Allah.
Ndamu Boy Niang 2 bi ci kanamu Balla Gaye 2 di firnde ni xale yi ñu ngi nangu làmb ji ci ñi leen jiitu. Loolu war a indi ay coppite ci cercle VIP yi fu ñuy xaarandi ay combat yu bees.
Wàllu football ak Coupe d'Afrique bi ñuy jagleel footballkat yi football ci seeni réew, mu di championnat local yi.
Coupe d'Afrique boobee ñu naan CHAN war a am ca réewum Algérie 13 ci weeru janvier ba 4 fan ci weeru février. Équipe nationale bu Sénégal bi Papa Thiaw jiite war caa dem. Tey jii nag, secrétaire général ministère des Sports di Paul John, moom ak président fédération Sénégal bu football di Augustin Senghor, jël nañu raayab réew mi di drapeau national bi, jébbal ko kon gaynde Sénégal yooyu war a bokk ci CHAN 2023 bu ren bi, mooy septième édition bi. Fii la ñu yem, mbokk yi, ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h, ànd leen ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Jàmm ak jàmm, nañu Yàlla sàmm ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.